Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax ñu nuy seetaan ñëpp, kilifa yeeg sunu yaay yi. Di nuyu bu baax a baax a baax téléspectateurs yi nga xamante ni fu lundi jotee wala mercredi dañuy daal di bàyyi lépp li nga xamante ni moom la ñu jàppoon, jàkkaarloog SSTV. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci internet bi, suñu mbokk internet yi YouTube, ñi nga xamante ni ñu ngi Facebook, niki noonee laay jaaree daal di nuyoo képp ki nga xamante ni yaa ngi yeewoo ci biir kër gi di SSTV, rawatina waa plateau matinal. Ah, tey nag, comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, xam nga atte bor fay te man chaque jour ma ne leen dama leen di indil ay ndaanaan yu leen di bégloo, ndaanaan yuy tax ngeen fàtte seen problème, waaye ay ndaanaan yi nga xamante ni gisagoo leen, bëgg ngeen découvrir yeneen i talent, yeneen i jeunes ya nga xamante ni si nii dañoo mucc ayib, macha Allah, ay xale yu gëm seen bopp, yu xam lu ñuy def te xamit fu ñuy teg seen tànk. Du ma sori, damay bàyyi samay invité ñu présenté wu. MC Xeuss, ma bàyyi la nga nuyoog àdduna yow tamit.
Yaa cegin, salaam àdduna, salaam Sénégal. Xam nga maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee SSTV. Xam nga di la bëggee Sall, bëggee sama gaay yi, xam nga. Waaw, MC Xës la woon. Waaw, di leen wan ñu xaar quoi, léegi-léegi ñu tasaare beng.
Waaw, muy loolu, MC Xeuss mu ni léegi-léegi ñu daal di tasaare fii ba mu wàcc. Yaakaar naa ni tey nag émission bi war na gën a ala dawme, ndax dañu leen indil ndaanaan ba nga xamante ni si nii ci mim réew fii Sénégal kenn dootu ko présenté. MC Xeuss nekk jeune ba nga xamante ni si nii mi ngi jug, nekk ci ay beemam di lijjanti li nga xamante ni si nii moom mooy ci code faaram bëgg jóg. Yaakaar naa ni ma bëgg tamit ñeneen découvrir ko. MC Xeuss.
Yaa.
Yeah, man moom bu may wax ak yow il faut ma jéem a kaana kaana lu tuuti. Sa waay da nga xaw a ñàng quoi, xaw a garaaw.
Non, ñaanguma sax.
Ah.
Ñaanguma de. Liggéey lu bëree bëri.
Loxi.
Loxi sama bopp.
Sa bopp.
Waaw.
Donc MC Xeuss bi, su ma juumul, yow yaa ko dóoral sa bopp.
MC Xës bi.
Parce que dem gisuma nga ni kii mooy sama idole wala naa ma nga nangam, lan moo indi MC Xeuss?
Non, Xës, boo xoolee Xës, Cheikh laa tudd quoi.
Waaw, moom kay.
Xam nga mënoo nekk si rab bi bare dinaan Cheikh laa tudd, xam nga. Léegi moo tax ñu indi Xës bi quoi, ñu jiital Cheikh bi def ko Xës. Waaye loolu moo indi Xës bi quoi.
Donc yow MC Xeuss, lan moo la dugal tamit ci nga dugg ci gaalu hip hop bi?
Waaw, bëgg-bëgg rek, xam nga, te mun naa ko tamit quoi, gëm naa ne talent bi mu ngi ci. Te bu mu ci duggee, incha Allah, ànd ci ak ngëm-ngëm, dama ci am li mu bëgg quoi.
Macha Allah.
Non, dama gis booy yëpp ku ne naan ma mayal nu chance MC Xeuss, invité nu MC Xeuss. Far Yàlla def Mass tamit topp ma ci, Mass Parara ma koy nuyu de passage, ndax jaar na fi mook mbay artiste, yaakaar naa ni toj fi ñoom tamit.
Sama copain la.
Sa copain Mass, billaay jaar na fi toj fi, def fi lu am jom. Waaw, léegi mais bi ma nee indil sa waay, ñoom Pape Bolle Ndiaye, yaakaar naa ni moom chaque jour mi ngi ñuy suivre. Moom émission bi buy démarrer day dugg. Léegi nii rek bi ma koy lancé nii sama statut, daf ni ma carrément booy bi nga invité xam naa ko. Xam naa ko bu baax, booy bu gëm boppam la, booy bu am talent la, dama lay ñaan nga jàppale ko. Ma ne ko donc nit buñ lay jàppale, yaay jàppale sa bopp. MC Xeuss, tey dama bëgg nga wane sa talent pour gars yi xam ni ñun invité wuñu ay, même bu ngeen nekkee ay booy du ngeen ay como.
Mais damay bëggee Pape ak Mass quoi. C'est que ñoom dañoo baax rek, moo tax ñuy jàpp ci affaire yi nii. Xamante nañ bu baax, ndax yàgg naa dem concert foofu di ko toj. Xam nga nekk loo xam dañoo ñëw nii rek bëgg nga invité ma, du loolu, du affaire ay copains yooyu noonu de, mais damay def ñu gis quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga man def naa 10 son, 5 clip, yeneen 5 yi mooy son quoi.
Yooyu yëpp.
Envoyé naa la lien bi quoi. Boo xool di nga gis, te boo xoolee clip yi nekkul clip yoo xam ne damay ñëw def vidéo, clip laay def. Di tëgg concert stade muy fees. Boo duggee sama compte di nga ko gis.
Dinaa ci ñëw.
Yaa.
Dinaa ci ñëw parce que gis naa ne da nga gëm sa bopp. Ndax lu tax nga tëgg ay concert.
Voilà, noonu la quoi. Yeah.
Muy ba pare muy réussir. Donc gars yi am na lu ñu gis ci yow.
Waaw, loolu la quoi, affaire yi talent la quoi. Maanaam Sénégal dafa toll foo xam ne nekkul dëkk boo xam ne pour naxe naxe moo lay jox li nga bëgg. Man dama gëm ne job moo la koy may quoi.
Dëgg la.
Xam nga, te talent baa ngi fi, gëm naa ne man yaakaaruma kenn, sama bopp laa yaakaar.
Gëm sa bopp.
Dëgg la.
Mooy loolu. Mais nag du ñàkk, xam nga, am ñoo xamante ni ñooy sa idole quoi, ñoom ñoo tax nga dugg ci rap. Am naa ko quoi.
Donc ñooñ dinaa ci ñëw léegi. Léegi dama invité la ay ndaanaan yi MC Xeuss. Donc MC Xeuss, su ma juumul en 2019 nga commencé dugg ci art bi.
2019.
Donc waa 2019 ba léegi yan projet nga teg? Wax nga léegi ci concert di nga ci ñëwaat. Donc ñëw nga ci li nga xamante ni moom moo di single yi, di nga ci ñëwaat, plein air yi nga def tamit di nga ci ñëwaat. Donc pour nga expliquer ko ñi nga xamante ni ñu ngi lay bëggee te bëgg a xam ay projet MC Xeuss.
Waaw, di leen wax ne xam nga ñun moom ñu ngi ci aar bi te yàqamte wuñ ci dara quoi. Maanaam boo yàqamte sa live yi bëree bëri di nga ko def te waroo ko def quoi. Xam nga Munuñ ne dinañ def projet. Projet bala nga koy def day fekk ñu xam la bu baax a baax, nga doog a teg projet quoi. Mais instant bi nii dañuy xoslu quoi, dañuy job, di def ay son, di def ay clip, di génne quoi, ba gars yi xam MC Xeuss kan mooy MC Xeuss. Xam nga, ñu doog a teg projet quoi. Boo ko tegee si marché bi rek, li nga am di nga ko bëgg, li nga bëgg di nga ko am quoi.
Donc 10 sons nga ne 10 sons ñan ñoo nekk?
Yeah, 10 son waaye.
Donc ñan ñoo la jàppale ci 10 sons yi? Ndax yow da ngaa toog di bind wala dafa am ku lay jox ngay bind wala dañuy bind jox la?
Non, bu dee bind moom, man maay bindal sama bopp. Waaye Rock Team maa ngi leen di bëggee bu wér a wér a wér. Rock Team Music quoi, dañuy jàpp ci affaire yi. Polyman, waaw, maa ngi lay bëggee bu wér a wér. Dem, waaw, bàyyi fàttewuma la quoi. Solaay maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Xam nga, boo xoolee clip bi ma def yëpp, moom moo dóor clip bi quoi. Waaye maa ngi koy bëggee bu wér wér a wér. Dina leer yëpp, maa ngi leen di bëggee.
Donc cinq sons ak vidéo yi.
Waaye 10 son la, waaw, 5 yi ñooy vidéo yi, 5 ñooy clip, waaye ñooy son, waaye.
Cinq yi ñooy vidéo yi. Léegi ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñi lay pousser tax nga mën a réaliser yooyu clip?
Solaay bokk nañu si jàpp bu baax a baax, kooku amul fayam quoi.
Mass remercier na ko bii passé. Donc Solaay mi ngi jàpp ci seen marché.
Maas non, Maas moom, Maas sama nit la, kooku moom mooy loolu, benn affaire la waaye.
Encore ñu ñëw tamit ci li nga xamante ni moom moo di concert plein air.
Concert bi ah.
Te ku wax concert plein air wax li nga xamante ni si nii moom moo di nu ma ko mën a tuddee sax, parce que plein air dafa nekk loo xamante ni il faut nga am matériel bu cher, bu baax, bu la mën a couvrir sa événement. Donc loolu ñan ñoo la ko coaché?
C'est que boo xoolee concert bi passé nii quoi, boobu billet la woon quoi.
Da nga ko def mu am entrée.
Waaye bu njëkk bi moo nekkoon plein air bi quoi, boobu lañ maye woon. Mais bi passé nii dañ ko defoon billet quoi, dañ doon jaay billet mooy loolu waaw.
Léegi bi nga jaayee billet yi, MC Xeuss gis na ci boppam, staffam gis na ci bopp, gis nañ ci seen bopp, wala am na lu mu ciy réccu wala?
Non, sant Yàlla bu baax a baax, xam nga, waaw, ñu ngi sant bu wér a wér, di bégee di bégee.
Sant Yàlla, ñu ngi sant kay. MC Xeuss, ñu ngi sant Yàlla bu baax, mais dama ni ndax boobu yaa gis nga ci sa bopp, staff bi gis ci seen bopp wala ah?
Waaw. Sant rek, sant rek, sant bu wér, sant nañ quoi.
MC Xeuss, voilà, am waa ñëwal ñëwal. Donc
Maa ngi bégee nag sama waa staff bu baax, waa Ndiayane Fodé, foofu laa dëkk quoi. Ñooñu amuma seen fay. En tout cas concert bi ñoom ñoo si jàpp, nu mu mën a mel nag ñoom la quoi.
ñoom la quoi.
Yaa maa ngi leen di bégee bu wér a wér a wér, di bégee xam nga sama papa ak sama yaay, ñoom tamit dañuy sonn si affaire yi quoi.
Ayca, du ma la
Xam nga ñoom jum leen fàtte yaay.
non, du ma la bàyyee gum de. Lu tax du ma la bàyyee gum mooy gars yi bëgg nañu xam MC Xeuss, donc faaw nga may leen freestyle bu dëgër këcc, ñu xam ni ñoom ki ñu ko séqal ndaanaan la. Ayca, doxalal.
Deena waaw. Ok, boo may xool ni nga jëmm jee ndaw mais xel mee diis, boo fi xool kii king boy Xeuss ngay gis, may dugg sa son kil sa père yóbbu sa fit cëgin. Dafa jot ñu xam may kan ak ay rimi tàng, boo mënul ñend ñàngoo rek xamal ni tàngoo ki gën a ndaw si sama gang xajul si seen gàngoor, jëm na ba sonn mënul tàng barancel ko chauffage, ñeme fit na bëri coow ni mbër mu lekk avance. Ñaata album ñoo fi génn ëppuñ doo si sa waas leen si benn sound ak ay paak 70 ans, may joxe qualité ñoom ñuy joxe ay quantité, juutal MC si ay rhyme du si xuuri karité. Fi maa fi dàq rap leer na, mun naa ko waat jox la mbind mu set leer na, ndelu Karim may sa waat. Fi géeju rap ñëppay lap, MC Xeuss mooy feey, tegal ma seesu rap ma toog, xam naa ne fii may king. Public bi mënul xàmme kenn suñuy naxeek ñuy try, melentaan si biiru gaynde mënul wàññi xiifaay, bato laa si géeju rap doo leen ma gis ma teer, loo leen di rap amul niveau naa leen yóbbu teer bang.
Ay waay, ah waaw, non, Mor, loo wax ci sama boy bi?
Waaw, MC.
Loolu da nga koy feelu.
Non MC, non MC ndaanaan la.
Waaw, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek waaw.
Non, ndaanaan nga. Xam nga li tax ndaanaan nga? MC, yow da nga am slogan boo xam te ni topp na la te bàyyi woo si xel sax.
Est-ce que am nga slogan bu la topp te bàyyi woo ci xel?
Waaw, xam nga ban slogan la?
Laajal Mor ban slogan la.
Mooy gang. Sànq ba léegi sa biir wax damay dégg boo waxee da nga naan gang.
Waaw.
Comprendre nga? Loolu slogan la.
Yaa
MC Xeuss mooy sa tur.
waaw.
Ah, man de bu doon man de bu ma toogoon position bi nga toog, MC Xeuss gang dama koy dugal force.
Waaw, deena bis ni ki tey damay def loolu waaw,
Waay waay Mor waay.
Lenn daal laa lay wax.
damay def loolu.
Waaw,
Aar bi dafa yaatu, ku ne bay sa waadu tee mu des.
da muy dëgg de.
Oto bi si kanam la ñuy corné, bu paanee dañ koy doubler dem seen yoon.
Dëgg la.
Après mu jeex.
Faaw ma demaat ci sama waa ji MC Xeuss. Yaakaar naa ni duggaat nga fu garaaw. Déggoo sa waay li mu la wax, nee na faaw nga dolli ci gain.
Waaw, sa waay ndaanaan la ko waaw, moom mooy loolu.
Comprendre nga? Mais est-ce que fi mu toll nii am nga groupe, am nga ay fans club, comprendre nga? Ndax yow yooyu am nga ko fi mu toll nii? Parce que booy bu jug rek faaw nga am mbooloo ma nga xamante ni si nii macha Allah foo jóg ñu jóg.
Yeah, am naa fan si club, 100% MC Xës lañ ko tuddee quoi. Maa ngi leen béggee ñoom ñëpp. Waaye loolu li wax noonu sax tax na ma bàyyi ko xel quoi.
Nga bàyyi Matul, dëgg la, dëgg la.
Xam nga doomu aadama matul quoi. Oui. Maa ngi béggee ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi 100% MC Xës, maa ngi lay béggee bu lu baree baree bare. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag saa su ne, ndax yéen ngi sonn si affaire yi.
Ñoom am nañ ay
Xam benn doomu aadama bi sonn ci yow rek, amoo fayam quoi.
Dëgg la, dëgg la, billaay.
Billaay, mais ñoom
Moo tax moo tax daf ma touché bi ma gisee ngeen jël affiche yi estati ko, ma gis Mor jël ko, xam nga, pour wane ni modeste gi mu modeste, maanaam nekkul di ñoddi ay affaire star wala yooyu noonu.
Ñun yéenay suñu star de, yéen ñi ñuy invité di ñu won gaay, yéen yéenay suñu star, mais ñun mënuñ leen jaay star yéen. Yaa.
Léegi nu ma ko mën a waxee mooy que ni sa fans club bi am nañu ay carte membre, parce que boo xoolee loolu dafay dooleel sa liggéey, ndax bu ñu essayé teg ay carte membre wala ak yeneen projet yoo xamante ne si dina mën a liggéey loo xam ne tey boo ni woot boo woote waate woon taj concert dina la mën a sauver ci lu bëri.
Waaw, instant bi gars yi carte membre defaraguñ ko, mais instant bi ñu ngi si quoi, projet boobu la gars yi nekk nii instant bi nii, te xam naa yàggul dara, semaine bii nii mun na am dina mat quoi. Waaw, incha allah waaye.
Léegi foo toll ci beneen concert wala yeneen son yoo xamante ni si ni MC Xës pare na pour door
Waaw, instant bi sax maa ngi bëggee waa team CVI, team Ngaaka Blindé quoi. C'est que Ngaaka Blindé moo tax ma dugg ci rap quoi. Xam nga, ba léegi nii maa ngi ci teamam, maa moom dañuy déggante nice, xam nga, ak waa KBC bi yëpp maa ngi leen di bëggee, ama seen fay. Waaye ñoom Matadi, MC Milki, xam nga, waa CV bàyyi ma kenn nag, ñoom Saliou Prési Zal sama ménagère, moom tamit foofu la nekk quoi, CV la nekk. Maa ngi koy béggee lu bëree bëri. Dañoo war a am benn programme le 16 ak le 17 ak le 18. Le 16 bi match la, match gala, ñu ne ko waa Abba No Stress.
Yeneen jour.
Waaw, ñu ne waa Abba No Stress, xam naa sa waaye xam na yëg na ko bu dee.
Yàgg yàgg na, affiche bi pare na.
Waaw.
Moytu ko.
Ñu nag ñoom ñoo war a football nag, xam naa maa yow après moo loolu.
Non, dafa mën a tàggale.
Xam nga, Bu paree si kii bi, le 17 bi dañuy def social quoi, maanaam di dañuy dem si yenn daara yi, xam nga, jàppale gars yi, ndongo daara yi ne foofu quoi. Social lañ koy loolu lañ ko tuddee. Après le 18 bi concert lay doon quoi, concert bi lay doon, concert bi incha allah. Waaw, si ñu ko war a yëngal si laa bokk.
Incha allah.
Waaw, Ngaaka Blindé moom lañ jox invité d'honneur bi. Abba tamit noonu la, loolu la ci quoi, ak madame Diop jabaru Matadi bi, xam nga. Waaw, di leen ko yëgal yéen ñëpp, di invité ñëpp tamit quoi.
Incha allah.
Waaw, incha allah, di bëggee waa CV yi lu baree bari.
Te muy dëgg, di leen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Léegi yaakaar naa ni wax nga léegi ci sa bëggoon naa ci ñëw, mais dama gis ni dugg nga ci tuuti muy sa relation ak Ngaaka Blindé. Parce que tamit ku la jiitu ci néeg bu lëndëm mën la nooy toogee.
Nooy toogee, waaw, lu wér.
Donc mën nañ jàpp ni Ngaaka Blindé am na ci côté bu mu la féete.
Waaw.
Ci lu bëri.
Si lu bari waaye, ndax xam nga nit ku tax nga bëgg dara rek, kooku jàppale na la si lu baree bari, ndax tey man bëri na yu lu baree bari ma nekk ko di ko def si rap bi nii, si game bi nii, moom moo tax quoi. Xam nga, ndax moom ba mu nekkee booy ci game bi, gars yi yëpp ñoo ko nekkoon mag quoi. Ay ñoom Fumara la fi fekkoon, ay ñoom nit dof, xam nga, gars yi la fi fekkoon quoi. Mais dafa ñàkkante quoi, dafa ñàkkante ba grand yëpp jox ko cër. Xam nga, man tamit nag dama ñëw pour teg tànk yooyu quoi.
Ñàkkante pour.
Waaw, ñàkkante pour ñu jox la cër waa, pour cër pour gars yi jox la ko, yaa yooyu sa bopp yaa koy njëkk a jox sa bopp quoi.
Donc préparé ma ci benn freestyle bu tàng, xam naa la, maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat ci yow, du ma doyal ci yow, ndax li fi rim léegi nii non toj na fi de, toj na fi wax dëgg fa.
Nuyu tamit ku baax, barki Seex na Seex Saad bu daf maa fekk bërëb bi may liggéey, mu ne ma man dama lay bégee. Ma ne ko man it dama lay bégee, man bu ma la bëggee dama lay topp, mais topp bi même bu ma solul sama yére ñëw si say mbir psychologiquement la, muy Ngaaka Blindé ak Matadi. Ngaaka amaana lu mu raboon ay jamono mag ko dàqoon. Waaw, parce que dafa mus a sàcc sam benn son.
Muy ban?
Muy doom ja nday ja.
Doom ja nday ja.
Ni yaa mel si kër gi, amul ngërëmu jëkkër ji, du wàcc mu may ko ndox, chaque jour ma ngay dox. Su papa waxee benn, yaay taxaw na ko fukk, su ko papa santee lenn mu bokk fa na ko fa ñukk, du ko nuyu mukk, du sukk, seytaane du ko cukk, mu foog ni mooy dund gu cukk. Léegi nag day farantu, fàttali ni jabar la, yaay daal di farantu te naan ji jabar la, doomam teg ci gëtam te moom mu ni si tuus. Loolu mooy metti gëtam, ndax yaay jaa ngi gën a xuus. Bi ko jëkkër ji bettee mu tëdd ak beneen góor, mu daal di génn métte tiire rek daal di dóor. Foofu am na ko moor, yow laa koy laaj, en tout Am na kum faat ñett fan lañ ci teg, ñu ne ma jëkkër ji dee na, ki mu tëddaloon seen rek yaayam dund ngi ñàngam rek, doom ji bàyyi jàngam, daw wuti liggéeyam, chaque jour ak fayam, lu mu am yóbbu ndeyam, buggul di gis ay faayam, di xale bu déggal ndeyam, ku ko laaj lu muy soox ndeyam daam lu ko jëm ay yoo turki jam.
Jaajëf waay Fall.
Waaw, mais Mor nag yow tàng nga ci
Non, kooku dama koy bëggee, dama koy bëggee, dama ko bëgg, dama ko bëgg, dama koy bëggee moo.
MC Xës, sama ndaanaan bi, MC Xës, jamono yi comme décembre baa ngi ñëw, te xam nga ni décembre moom Sénégal xaw ma lu ñu fonkul, mais jeunes duñu fonk décembre, ndax tey fi mu toll nii ubbi nañu lépp, dara man gisuma ni war na laa mën a tere nga am benn programme boo teg ci décembre.
Waaw, instant bi nag moom kéewaguñ si dara quoi, naraguñ si dara ci décembre bi quoi, mais am na ay concert yu bari yoo xam ne invité nañu si, waaw, ñu war si dóor quoi. Xam naa moom dañuy bàyyi beneen décembre ñu doog a teg programme quoi, mais bii moom awma ci yaakaar pour ñun ñu teg programme boo xam ne ñoo ko tegal suñu bopp. Yaa dañuy bàyyi beneen décembre rek fekk ñu pare ko quoi.
Mi ngi am benn concert aussi le 1er janvier ci terrain unité 10 bi nga xamante ni si ni Madiagne Mbengue moom moo koy def. Foofu tamit dama dégg ñu cité fa sa tur ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu invité, parce que xaw ma yëg nga ko, xaw ma yëgoo ko, mais man assisté naa ci réunion ba nga xamante ni si ni gis naa ni sa tur mi ngi ci ñi nu invité, te concert bi concert bu mag la, concert bu mag la. Xam naa ni nag dinaa ko ñëw, moom sa bés la.
Waaw, dee na.
Waaw, loolu dee na.
Bés sama bés la yéen, mooy loolu.
Donc MC, lan ngay mayaat ñi nga xamante ni si ni ñoom ñooy say fans, ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan YouTube, di la seetaan Facebook, di la bëggee en plus, te xam naa ne buñ koy tegaat ci télé bi tamit ba wax la ko, dinañu jëlaat seen temps pour seetaan la.
Dee na, boo bëggee mayaat leneen léegi.
Man kay du ma doyal.
Ok.
Ok.
Yaaw, jant buy waaj biddiw du xaar, faw ñëppay dellu, maasal sa mbind mim della wala aram dellu si gil di gaale procès yi génn même weer bi dellu, talent bi feeñ na nga koy seen sa asamaanu hip hop, ñii na don la mbedd na leen ki mooy jëmmi hip hop, kon mënul ñàkk nga may seen ci kaw ni karaw si bopp, nangul xës mooy li waar, teel a noppal sa bopp, yàgga job night bur le matin bi sa ndekki, ñi fi seen bopp deful tus ñoo fi xaccoo ay diis, mënuñ ma baare, mënuñu téye sama marchandise, lu si seen bopp gën a oyof xaaju mi 70, dàq bind ñu am bak sang gis ma toog ban, loolu ma def ngandu réel tey ma doon partant, lu des ci temps bi maa koy joué, man la Paul Pogba, ñu bëgg rot ci suñu teen te ñoom amaguñ baat, taq fulaar gën a niil te naan may Tupac, li ngeen waroon màgg xel moom ngeen jël comme taat, ay rab bu naroon dem bay dee laay dekki laat, jox la réel rap melomaani kontaan, taamu nañu ins yëpp dañ ci joué comme dab, man ak ñoom duñu benn, mënul nekk combat, lyrics yi sax si ngaam ni tànk om baat biir bi di daw ma leen di coob ni ku tiim sompat, paa bi puus mënul tax ngeen jëli waa tus, takk dàq tàllal sengoor saburu gàjj ngeen tuus, ñu doon woote geng sa démb suñu rap ngeen cuub, mënul ñàkk coow li bari suñu gem ngeen puub, ref rapport yëpp di benn featuring ak bas cun wala du tegu sa buum beek, ñoom dañoo fight ba seen musique lépp ànd parfait, yow gëstul ginnaaw xoolal suñu gem bi nu mu tardé, ma xam ne bu dee gem bi ñoom la yaakaar rek tey dina tawte geng.
Wax dëgg fa Yàlla, lii man maa ngi soog a gën a gëm nii nag. Gars yi li tax ñuy sonn ci yow, gis nañ ci yow talent.
Non, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Am nañ ci yow yaakaar.
Non, MC dafa mën.
Ah.
Dafa mën.
Maa ngi jéem rek.
Parce que non, rappeur bi du bind bi, freestyle bi la.
Freestyle bi, gisoo loolu moo tax ma ne ko ñaata freestyle nga may may, mu ne ma loo bëgg, kon xam nga ni kii mën na li muy def.
Yàlla na la Yàlla lafal cat, làq la fa yàq yeeg.
Defal ñu ko ñun ñëpp.
Billaahi wallaahi, da nga non da nga non da nga mën, da nga mën.
Maa ngi sa Maa ngi sa ginnaaw.
Billaahi wallaahi, Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Léegi mais ñi joué rap ba pare boole ci kii bi mbalax bi, loolu yow.
Musique la. Non, man moom du ma ne kenn bu mu def lii, ndax rap moom daa yaatu quoi, xam nga. Waaw, ndax man mi tey un jour mën na ñëw rek ma def chanson boobu. Man moom musique laay def quoi, lu ma laaj dama koy def, mais du tee damay teewal rap, ndax rap xam nga foog nga def rap quoi, ñu xam ne kii rappeur la. Booy mbalax tamit ñu xam ne kii mbalax maa la quoi, waaw.
Sooy comédie ñu xam ne kii.
Waaw, booy comédie nga xam ne kii comme sa waay moom, xam nga léegi du taxaw fi nga naan rappeur la wala mbalax maa la, moom xam nga carrément lu mu doon. Waaw, mooy loolu, loolu moo si am solo quoi, en tout cas.
Am na solo, am na solo. MC Xës la, yaakaar naa ni di nga ñëw léegi wax gars yi fi nga xamante ni si ni buñ la bëggee di suivre foofu la ñuy dem. Bu dee am nga seen YouTube, bu dee am nga ay groupe ñu ci bëgg a bokk, foofu la ñuy dem. Maanaam daal nga expliquer gars yi ku bëgg a jooxu ci yow fu muy jaar. Mais Mor dama MC Xës.
Waaw.
Donc xam naa ni wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii gars yi kontaan nañ, gars yi la doon seetaan dëkk nañu, ñoom Pape Bolle, xam naa ni seen xol tamit gën naa
Yeah, waaw, gars yi nga xam bëgg nañu xam kan mooy MC Xeuch, mun nañ dem YouTube quoi. Da ngay bind MC Xeuch rek, MC ngay def, def Xeuch, da ngay def espace quoi, def Xeuch. Xeuch bi ñaari S la quoi. Waaw, léegi après boo dee di nga gis sama son yi, clip yi, même Instagram loolu moo ci nekk quoi, Facebook loolu moo ci nekk. Waaw, ñu abonné quoi, xam nga, ngeen partage vidéo yi. Xam nga ñun moom li gars yi di wax doolee jën ndox la quoi, xam nga, te ñun mun naa ne ay jën lañu. Kon ñi nga xam ne ñoo ne si ginnaaw, ñoom ñoo ñu mun a dooleel quoi. Xam nga, di leen wax ne yéen a si mun a jàpp quoi, affaire bi bu baax. Waaw, ñoom ñoo si mun a jàpp.
Bul jaaxle, noonu lay demee.
Di bëggee tamit samay bureau yoo xamante ni ñoom hip hop rek la ñuy teewal. Waaw, ku si mel ni El Killa, maa ngi lay bëggee lu wér a wér a wér. Yow hip hop amul sa fay quoi. Waaw, Lufa mooy loolu, Sahir Belenda, xam nga, Mr Bou, Ali Gueye, gars yëpp maa ngi leen bëggee, ak Sister Ra quoi. Kooku day teewal hip hop moom tamit, jigéen la mais waaw, mooy loolu, bàyyiwul dara ak góor ñi quoi. Mooy loolu, maa ngi koy bëggee lu baree bari.
Naan di ma boole moom après.
Waaw, amul ragal, waaw.
Des fois damay bëgg jigéen di taxaw bi di jëndi jëndi quoi, man damay.
Waaw, pourtant ñooñu sax am na mosoon nañu dem benn concert. Waaw, Yàlla def ñuy ñëw, xam nga, ñu am benn problème oto yooyu noonu, genre yooyu. Mais après sax ñun def nañ si benn son quoi, man ak sama beneen boy boo xam ne moom tamit artiste la woon.
Door ngeen ko ba pare?
Door nañ ko mais duggaguñ studio. Mooy loolu. Waaw, mooy loolu.
Te ndeysaan da ngeen am problème oto rek.
Waaw.
Ngeen inspiré wu ci
Non, loolu mooy artiste. Boo déggee ñu ne kii ni hip hop, hip hop mooy xam-xam boo xamante ni waaw day jëriñ say askan quoi. Tey jii nga am lu la métti, xam nga, nga taxaw wax ko quoi. Xam nga, boo xoolee hip hop ak mbalax bokkuñ. Xam nga, ñun hip hop boo xasee def rek, yow nekkuloo genre nit yoo xam da ngay dem taxaw ak kii nii na ko di ko woy pour mu jox la. Xam nga, dañuy xool tey loo xamante ni mu si dëkk bi neexoon ñun ñu taxaw kaas ko quoi. Xam nga, kooku yaakaarul xaalis.
Dëgg la.
Moom mu amaana sax mu dem si kaso moo gën a yomb quoi moom.
Mu am ci dara.
Waaye mooy loolu moo tax kon hip hop képp koo xam ne yaa ngi koy teewal rek, amuñ sa Sénégal yi. C'est que nag xam naa gars yi moo pour ñu xam loolu bu baax yombul quoi, mais gars yi amuñ seen fay quoi, mooy loolu.
Ayca, merci beaucoup.
Boo xoolee élection yi ci kii kon coowlu Sonko léeg ay saar, boo xoolee rappeurs yi rek ñoo doon génn di kaas. Yow loolu gis nga ko, mooy loolu.
Dëgg la, loolu am.
Waaw, di jégalu tamit nag ci benn affaire quoi, muy sama grand bi Kaolack, ñu koy wax Mojo, daa yor benn label quoi, label muy tudd Riot gi. Riot gi quoi, dañoo waroon tëgg ñoom tamit benn concert le 25 décembre. Xam di leen ko fàttali rek, fàttali ko àdduna quoi, ñu bàyyi ko xel. Waaw, di leen ñaanal tamit ñoom seen événement boobu ñu jublu, Yàlla def si jàmm quoi. Xam nga, li ñu bëgg si événement bi Yàlla defal leen ko. Di leen bëggee lu wér. Ñoom dañuy sonn ci man, moo tax mënu ma bañ a wax si ñoom quoi. Waaw, ay ñoom xës, ñoom pato petit, xam nga, maa ngi leen di bëggee bu wér a wér, jàmm si yéen. Waaw, di kontaan bu wér a wér a wér si SSTV quoi. Awma seen fay quoi, awma seen fay. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm quoi, saa su ne. Kontaan naa ci yow Sall, billaahi, awma sa fay quoi. Waaw, di kontaan tamit si Mass Pape. Waaw, ñooñu awma seen fay quoi.